Ndax daf maa jëkk xicci wala dañ koo foy xam xam xamul ci suuf si naa bu leen wax ne kon maa def Moussa. Loolu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan jàngale tawaatoo, daan jàngale tawaatoo. Li ndax dafa daan wax ne bu leen ma defal Isra ni nasaraan yi def Isa, ndax nasaraan yi dañoo dem ba ne Isa doomu Yàlla la, dem ba tax Yàlla def ko muy ñett, muy baay bi ak doom bi ak roolu ko mooy xel mu sell. Yóbbu Isa koo xam ne def na place mbindeef ba def ko yonent, loolu ba def ko Yàlla. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bañ di delloo boppam gannaaw. Teew nag gannaaw war na xam ne nag gën yi Yàlla bind muy gën a tedd, wax na xam ne ko, waaye teew fekk na mu bëgg ñu jullit ñi war naa yonent yi yëpp wan leen ne kenn koo ci weddi mel na weddi nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, weddi nga yonent yëpp. Loolu moo tax mu daan leen misaal dara yeeg yooyu ak dara, waaye teewul dana la wax loo xam ne dana la xamal ci saa si ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wees na loolu. Te yeneen yonent yi ci nekk mu nekk dana wax ni mu waxee ne yonent Yàlla Isa law istaada Isa yaqinan la masha ala maa'i, ak ni mu wax ci boppam ne ci guddi rañaan bi dem naa ànd ci Musaa ñu mel ne ñaari tàbb, mel ne ñaari tàbb ñu taxaw ñu toog ba
Waaw, maanaam xaar foofu ñoo xam ne du ñu Yàlla du jaar ci kaw ndox bi te seytaan sax du ko rey. Comme ni comme bi mu bi di wax ne ñett yoon ñu gis Sidina Xasan, mu ne benn bi nga xam ne ci mu la ko gisee, nee na ci booru géej bi, nee na dafa taxaw ñëw ci benn gaal, nee na seen benn góor boo xam ne dafa am sikki muy di ñëw di jaar ci ndox mi di dox, nee na ma jaaxle lool, waaw, jaaxle jaaxle, nee na mu dox jëm ci man, jëm ci man, jëm ci man, nee na mu àttee mu fab tànkam teg sama tànk, waaye tànkam teewul, nee na mu daal di téye ni sama sikkim, nee na daal di wax li muy wax, daal di dem, mu ne daal di wëlbati jublu nii, nee na waaye jéego bu mu jéego mat 4 kilomètre. Yow na nga xam ne Seydina Xasan ni ñu koy jaayee ci ndox mi, am nañ ko awliya yi, ci ñoom awliya yi ñu daan wax ni nan lañ jaayee ci ndox mi, waaye doon bi ñu doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci martaba bu ñu fekk mu ndox mi, te yonent bi moom am ci ak ci yàqin boo xam ne bu ko nekk mu dox ci ndox mi, loolu moo leen may loolu. Moussa kon alayhi salaatu wasalaam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu wax loolu ba ci njaal bi la te itam bu ñu ko doon def tawaado am itam daraja yi Moussa ba saxaaba yi xam ko ba ñu ko teg ko ci ko war a teg, ndax loolu ñu xam ko xamal Seydina Omar bi mu xamee wenn kii bu bokk ci Tawreet muy téere bi Moussa ne woon di ko yër, yonent bi sallallahu bi mu ko gisee dafa ne ko giñ naa ci Yàlla ne Moussa bu doon dund du nga dund topp ma. Xam nga kon leeral na ne kon moom moo leen ci ko Moussa. Waaw, mu ne baatu jigéen awra dëgg la. Jigéen bu dee woy sax dagal koo xam ne du mbokk mu ko jege, du borom këram, nga di ko déglu ci neexam dara waaw xaaral na bu dee wax dama ak waxam du mu mën a doon rek, mën na wax soxla, ndax saxaaba yi daañu solo ay riwaaya jële ci Sayyidatuna Aïcha, waaye mu war a xijaab yi, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ne xumu sulusay diine min haazihil xumayraa yi, seen ñaar sulusi diine jële leen ko ci jigéen ju law ju xonk ji. Sayyidatuna Aïcha am na lu mu solo ci hadis lépp, ay saxaaba ñoo ko jële ci moom. Am na ci ñoo xam ne ay mbokkam ko ci armantoon lañu, waaye am na ci ñoo xam ne du ñu ko armantoon, waaye biñ koy déglu ci maanaam dara dox seen diggante ba duñ ko ci. Bi nga xam ne Alxuraan wàcce na ne jigéen ñi dañoo war a muuru diggante boobu yëpp ba bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi jóge ba saxaaba taabi'uuna yi ak taabi'iin yëpp, du ñu wax jigéen ñi min waraa hijaab yi. Am duñ ne baatu jigéen awra la, wax nañu dëgg. Li mu nekk nag moo di Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz nee na taxdusu linnaas aqdiyatun wa ahkaamun bi qadri ma ahdathu min al-fujur. Nit ñi ay àtte dana sosu yuñ leen àtte ci kem li ñuy sos ci lu amul woon démb ci caay-caay. Adduna day dox dox boo xam ne faw mu dox ànd ak moom. Di jàkk ci boppam am na jamono yoo xam ne ci la ñuy daje, am na jamono yoo xam ne yolomal nañu aji tumuraanke bu fanaan ci, am na jamono yoo xam ne daañu ci lekk, te yooyu yëpp dañu ba dindi ko. Bu ñu seetee Shurayh mi nga xam ne moom la Sayyidina Ali mi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne aqdaakum Aliyun, ki gën a mën a àtte ci yéen mooy Shurayh. Shurayh ne aqda Ali ne aqda arab Shurayh nee na Shurayh moo dàq àtte ci arab yëpp. Shurayh moomu bu ñu seetee benn àtte àtte na ko ñetti.
Wala ñaari yoon ñu wuute te muy lenn bi rek. Benn bu njëkk bi dafa ne benn jigéen buy werante lay wax beneen nit, mu laaj ko: "Ana kuy sa seede?" Mu ne baayam ak borom këram. Waa ji muy layoon ne ah, ñoom wax ñoom daal di ko seede dañu faral ndax ñoom dafa war a yeneen seede. Su la ne ko ana kan moo mën a seede jigéen ku dul borom këram ak baayam? Nga xam ne boobu jigéen ñi dañuy toog seen néeg, ñu toog seen kër, duñu génn lu bari, lu bari du leen gis. Kon baayam ak borom këram moo ko mën a xam. Bu bëggee beneen seede ci li mu jëfante xëy na mu am. Ñu nangu seede jëkkër ji mu seede jabar wala jabar ji seede jëkkëram. Nangu itam ci loo xam ne jigéen mën na seede. Nangu itam rakam mag ñu seedeel ci jamono boobu. Ndax lu waraloon jamono boobu itam ñaata ñu bari ne bari ko woon. Ñu dem ba Suwayb ci boppam dàq seede jigéen borom këram seede ko, wala ñaari mbokk, benn baay mbokk wala ndey wala ndey baay ñu seede ko mu dàq. Ñu seet tam ci bi nga xam ne ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo mënaan fekk xar wala béy ci àll bi sax nga sañ koo rey lekk ko, ndax boo koy silli bi wala bukki bi lekk ko, loolu daa moom na. Waaye boo fekkee gëléem moom ci boobu da ko koy bàyyi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ndox mi ak garab yi mu fi mu lekk dinaa jox ko borom bi jël. Nga xam ne moom boo fekkee gëléem ci àll bi da nga ko ciy bàyyi, doo ko jàpp. Ñu dem ba jamono Sidina Usmaan àtte, boo fekkee gëléem ci àll bi da nga koy jàpp indi ko, boo ko indee ñu jaay ko, biñ ko jaayee ñu def ko ci biir baytul maal bi, ko bàyyi bu borom ñëwee ñu sax mu ñu xaar borom soxla ñu jox ko. Ñuy dem ba jamono Sidina Ali mu dindi yooyu yëpp, boo jàppee koy gëléem ci àll bi da ngay indi, dañuy tabax ngir ñu leen di dugal di leen jox lekk ak naan, bu borom feeñee fay li ko dugal ñu jox gëléem mu ñëw. Dañ ci xam àdduna di ko dëppoo ak yi di ko war a dëppoo noonu. Ñu def ba nga xam ne toll nañu jamono boo xam ne ñi nga xam ne noonu la àdduna di naayee, kenn mënu la bañ a dégg baatu jigéen. Dafay jàpp nañ ne sharia def na ko awra, waaye ci kaw daruura ak daruura ci biir maam lañ koy àttee. Fi mu ne jigéen ñi nangu ko muuru, ñu muuru, ku muuru faaw nga gis ko, ku muuru bul wax rek ñu daay ko gis. Koo xam ne bu muuru woon xëy na doo gis muuraay bi, mais doo ko gis ndax muuraay bi léegi bu muuru faaw nga gis ko. Jigéen ñi di génn liggéey yi def di góor ñi nañu def àtte yu bari yoo xam ne dafa teg woon ci seen kaw day day. Baa jigéen tam ban jigéen ñu ne awra la, na fekk ne ca la muy wax la aju, ndax Sayyidatuna Aïcha bu daan solo xadis te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne seen ñaari xaaji diine jëlee leen ko ci kii, te mooy mu ñu wax xadis yi mu jëlee ci Yonent bi, dañuy dégg baatam, dañuy dégg baatam, te Sayyidatuna Aïcha moo gën a war a ñoom jigéen ñi ci def, ndax moom ñaari Yonent bi ñëwoon na ku gis sa karaw lakk, waaye teewul muy jàng ci moom xadis di dégg baatam, kuy jàngale xaw ñu dégg dafa. Kon bu ñu nee jigéen awra la, am na fu ñu koy yemale ak fu ñu ko dul àggale. Kon jigéen ji wax lu baax mënu koo def awra, ndax lu ko mën a yéegal ci ni Sayyidatuna Aïcha daan jàngalee xadis. Am naa muy yëkkati baatam ca kaw wala muy way ca kaw moom dagal na, dagal ko xam mooy awra yi. Li ne kon ni nga xamee ne noonu la ñu araamale lenn ci musique, daganal ci lenn ci musique, bokk na ci yiñ ci araamal baatu jigéen ak baatu xale bu góor bu ndaw, baatu xale bu góor bu ndaw. Bu fekkee ne instrument la, Limaam Xasaali def na ci tafsil, maanaam détaillé ko bu rafet rafet rafet. Am na ci yoo xam ne day du araam ngir jëmmam, waaye leneen koy tax araam lu mu takkoon la. Moo di am na jamono yoo xam ne sàngara dafa matoon ci nit ñi ba nga xam ne tere nañ ko jafe na, fu ñu woyee, fu ñu dégloo musique rek naan. Booba araamaaloon na musique bi nga xam ne day instrument moo xam maanaam soxora la bu ñu yàq wala harmonica wala lii fi jëmb yooyu ñu daa def wala yooyu yëpp bu ñu ci mën a doon, ndax dañ ne day delloo ci xel yi nit ña booba ci naan, ci naan sàngara. Nga xam ne balaa seen jotaay ya seen déglu musique a neex ñu naan. Jamono boobu xam nga nit dañ naan. Kon léegi instrument mën na bañ a araam, waaye nag mu am beneen restriction bu ci war a def, mooy ne foo lu ñu araam la. Foo nag mooy lan? Mooy loo xam ne amul njëriñal adduna, amul njëriñal àllaaxira. Foo lu mu mën a doon, bu fekkee ne amul benn njëriñal adduna bu wóor bu tere àdduna, amul benn njëriñal àllaaxira, araam na. Foo la foo moom araam na.
Mu daal di dellu si julli ñeenti raaka yelu ko, bàyyi ba nga xam ne jant bi dugg na ba so, mu julli ñetti raaka biral ko, bàyyi ba ci ëllëg ba suba, ci suba teel nga xam ne fajar daal jot na, mu daal di julli ñaari raaka, fekk jàpp ci julli la bu ci nekk day jàpp, yonent bi di ko xool, julli jiite ko, mu julli ñaari raaka. Ba tisbaar jot, xam nga ci bis bu njëkk bi mu ngi julli woon bi jant bi commencé jeng, léegi mu bàyyi ba nga xam ne kenn nit ki dugg ko moom, mu soog a jàpp julli, yonent bi topp ci moom. Takkusaan bi mu bàyyi ba nga xam ne dara nit mooy takkusaan, keroog kenn nit ki mat na ko ñaar, mat na ko ñaar, mu soog a julli takkusaan. Timis ji ma ngi ko njëkkoon julli bi jant bi sooyee, mu toog bi waaye ci benn waxtu bi rek la ko julli waat. Suba si daf ko njëkkoon a julli ca fajar, léegi mu bàyyi ba nga xam ne bii set na wecc wecc mu julli ko. Daan na ko ne gis nga waxtu ci nekk mooy diggante suñu ñaari julli yi, maanaam waxtu tisbaar mooy diggante ba ci jant bi jeng ko nga xam ne ci bis bu njëkk ba ca la ko julli woon, ak ci biir ñaareel bi ñu ko jullee bi nga xam ne fekk loolu nit ki toll na guddaayam, nga xam ne kon diggante boobu mooy tisbaar, wax mu jullee rek tisbaar la. Takkusaan itam noonu moo ko misaale ba waxtu yi jeex. Loolu julli tisbaar la woon ci Makka la ko wane woon, mooy bi nga xam ne waaye julli ñu njëkk a julli bi nga xamee ne yónni nañ ko ba xamal ko julli, mu julli ñaari rakka yooyu nga xam ne jàngale suñu ko juróomi waxtu yi, nga xam ne ba mu jullee ki ko njëkk a julli topp ci moom mooy Sayyidina Xadija, ki ci topp mooy Sayyidina, ki ci topp mooy Aïsa, Sayyidina Aïsa. Julli boobu pour na nga xam ne noonu la ko daan jullee, ndax ay ñaar ñoom ñaari rakka, ñi ne ci saaba ya noonu la ko daan jullee, ñi ne noonu la ko ji diine Ibrahima daan jullee, ñii ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko njëkk a jullee noonu, noonu la ko daan def. Kon julli bi mu njëkk a julli bi nga xam ne jox nañ ko julli juróom yi ca béréb booba, bu ko Sidina Jibril dee jàngal julli tisbaar ci la tàmbalee. Am na ñu julli tisbaar, waaye julli tisbaar bi moo gën a wóor ba ci julli suba bi mu jeex. Nga xam ne woon nag kon waxtu bi war daana xam jàpp, daana ko ni ñuy jullee, daana ko war koy waxtu ni ñuy jullee. Te ci kan ci waxtu boobu la joxe julli moom booba dina ñu àgg ko, waaye sharia yëpp suñu borom daf ko jaarale Jibril mu ñëw ko yonent bi. Yonent bi Jibril daa ñëw di laaj yonent bi, mel ni benn waay bu jógee ci àll ba rek ñëw di ko laaj diine, yonent bi di ko wax, ko wax ne ko dëgg la, dëgg la, di wax dëgg la, di ko wax, ko wax ne ko dëgg la, ba nga xam ne li ko doon laaj yëpp la. Bu demee saa yi ko waaw, waa ji yow di la laaj, te boo waxee wala mu naan la wax nga dëgg, sàngara bi ne Jibril la dafa ñëw ngir jàngale ko diine. Day ñëw fab lu yow téere tool yi, teg ko ci tool yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Saxaaba yi daañu remarqué na nit koo xam ne kii la, doxul daal, ñàkkul ñu mu wala tool wala dafa mel ne comme ni saa saa yoo xam ne ko ci yàlla rek, ñoom ñëwee loolu moo leen di gën a jaaxal. Taxaw pour waxtaan wala ci noonu ak ni mu waxee loolu moo leen daan jaaxal. Waaye dafay signal bi daf daan tànn aw melo muy dikke rek, waaye melo bi nga xam ne la yàlla mel ñetti yoon ak ci yoon bi sallallahu alayhi wasallam ñi ne ñaari yoon. Waaye daana dikkee melo ñu wax dexee ci musal wala dexee ci kër gi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal na ko jullit ñi bu dee laajee leen kenn romb leen ci bi ñuy dem ci ba ko ci xare boobu, amul kenn ku romb mu xanaa dinañ ko benn romb waa sax mu leen Jibril la. Noonu kon Jibril itam ni mu daan dikkee ci melaw ak seetu tey jii wax ak kii la. Am na itam beneen boo xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi dikkee ci melaw yonent bi ci bu jógee ci rañaan bi misaal na itam ñeenti yonent yooyu ñu mag yooyu kenn ku nekk nu la mel, muy Ibrahima, Moussa, Isa. Moom misaal ñu waxee ne Ibrahima moo leen moo am moo ni ñëpp moo ci gën a niroo man moom yonent bi. Yonent bi amul kenn koo xam ne mën na ko mën ko Ibrahima. Moo ne Moussa nit ku njool la woon te sew, maanaam daal amul yaram, ku sew la woon, ku njaxal itam, ku xaw a gis noonu, xaw a te taaw bi xaw a daanu, xaw a mais Nit yi, nit Yàlla ñoo koy, ñu leen Yàlla di xamal lay doon. Ñu la waxee woon ne ci ba may tàmbali, muy xam-xam. Xam-xam dafa laaj ak dégg lu xóot. Te Yàlla dafa ne ragal leen Yàlla, Yàlla jàngal leen. Ragal Yàlla boobu ñuy ragal Yàlla, ba Yàlla di leen jàngal, Yàlla ñi mu jàngal daf cee joxe ay exemple. Wax na wa laqad aataynaa Luqmaana hikmata. Luqmaan du woon yonent. Benn sant la woon boo xam ne suñu la woon ne suñu moomoon. Yàlla jox ko xikma. Dégg ngeen Seydina Xadir bi yonent Yàlla Muusa di laaj ci borom ku ëpp xam-xam ci àdduna, dafa naan ko ki nga xam ne fu mu toll mooy wut a xam di yokk xam-xam, kooku ëpp xam-xam ci àdduna. Waaye boo bëggee xam dëgg it, boo demee ci même moom baax yi dina wax ne fekk sama jaam boo xam ne danaa jàngal, danaa xam lu ma xam. Moom xam moom du woon yonent, du yonent, waaye xam-xam boobu moom ba ab yonent ñëw di sàkku xam-xam ci moom, xam-xam la boo xam ne Yàlla ko xam. Léegi bu nee lépp lu ñu bëgg a xam dañ ko mën a jëlee ci Alquran wala ñu jëlee ko ci hadis, lu bari dana ko faat, ndax Alquran doomu aadama yi dañ ko dul dégg nan war a ñu nekk dégg, ndax Alquran ne wa maa ya'lamu ta'wiilahu illa Allah. Kon gannaaw wa maa ya'lamu ta'wiilahu illa Allah, taawil ja yawmal xiyaam rek lay feeñe, te bu boobaa du am ñeeñ. Waaye nag doomu aadama yi ci kem la ñuy gën a ragal Yàlla, te kem la ñuy gën a jege Yàlla, ci la ñuy gën a amante xam-xam, ci la ñuy gën a déggante Alquran. Sidina Aliou nee na dugal naa sama làmmiñ sama biir junni bunti xam-xam ubbi ko, gis naa ci xàq yi ñuy jaamu, buñ ma tëraloon njëganaay ma toog danaa àtte waa Tawreet seen Tawreet, àtte waa Injiil seen Injiil, àtte waa Alquran seen Alquran. Te mu gis ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déy ko lenn mu xawoon feneen, mu ne nag illaa an yu'tiya Allahu abdahu fahman fil islam, lu dul Yàlla xamal boo xam jaamam bii Alquran rek, dégg bu ko Yàlla xamal dégg Alquran moo waral mu xam loolu. Ci borom xam-xam yi demee noonu ñooy indi yenn yi demee ay arab yi rek yu mel noonu. Seydina Abu Hurayra nee na jëlee naa leen ci Yonent bi ñaari mbuusi xam-xam yu fees, benn bi yónni naa leen ko, benn bi bu ma ko feeñaloon ñu dagg sama fii. Abdullah Ibn Abbas nee na ay ci borom bi ala ne xalaqa samaawaat bi wal ardi misla ma yadna bil lahu daarun ala kulli shay'in qadir. Ilman bu ma ko firi woon ñu tàqale sama bopp ak sama baat. Naka noonu la Al-Husayn ibnu Ali Ibnu Abidina, Ali ibnu Husayn day waxee inni la aktumu min ilmi jawahirahu kay laa yara ذات ذو جهل فيفتحنا. وقد تقدم في هذا أبو حسن إلى الحسين وأوضح جوهرنا يا رب جوهر علم لو أبوح به لقيل لي أنت من يأخذ الوطن ولا استحل رجال المسلمون دمي يرون أقبح ما يأتي حسنا. Xeetu xam-xam yoo xam ne bu ma ko waxoon rek ñee ma jaamu ci seen wër. Bari na xeeti xam-xam yoo xam ne bu ma ko waxoon ay nit yi Yàlla ñoo xam ne ñu ragal Yàlla lañu, daañu daganal sama deret, daañu fas yéene ma, daañu ne rey ma dagan na, waaye buñ ma reyee daañu def li gën a bon ci jëf. Mu ne lii xam-xam bii ma wax nii ma nëbb, lii Seydina Ali moo ci jiitu woon te jébbal na ko Hasan ak Huseyn, kenn ku ci nekk meloon na bu feeñal mu xam-xam bi xam-xamu baatin la boo xam ne duñ ko feeñal ci jàpp ngir ak ñaar. Xam-xam baatin nag dafa am suñu borom nee na wa allamnaahu min ladunnaa ilman, xam-xam boo xam ne suñu borom moo ko xamal Seydina Xadir, mu jóge ci moom directement, jaaree ci keneen, jaaree ci keneen. Xam-xam boobu ci la Seydina Ali waxee loolu mu wax, ci la Abu Hasan waxee wax jooju mu wax ne boo xam ne Mahmoud wa ci suna yokku ci Bagdad tuuti ma daal maratib aw akthara zalika lakaana. Jox nañ ma mbër moo xam ne bu ma ne woon Bagdad nekkal place maratib wala maratib nekkal place Bagdad mu daal di am. Xam ngeen ne loolu day kéemaan la, lu waar. Léegi nag doomu aadama yi jàng ñu xam, boo jàngee li ñuy jàng it duñu benn, buñ demoon li ñu jàng it duñu am xam-xam. Benn téere bi mën nga koo jàng, fukki nit jàng ko, du mën nañu ko jàng.
Mu ne dara ba ma tàmbalee wax bi may wax ak tàngoor ba léegi ak te yoon ci nekk rek day jël di ci xam loo xam ne ni mosu ko war a xalaat ba tax jàng yi yéex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàbbal di julli bismillahi rahmaani rahim, mu répété ko lu ma 10 yoon ak nangam, te loolu lépp ngir settantal maanaam xóot yi ci biir nga xam ne ay géej xam-xam la, moom rek moo waral loolu. Am na ci ñoo koo xam ne ci nee na ba danaa jàng Alxuraan, di ko jàng, di ko jàng bu yàgg, ma mel ne duma dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàng, ma xam ne bu ma ko jàng day mel ne maa ngi dégg Yonent bi di ko jàng. Mujj ma di ko jàng bu mujj ma mel ne damay dégg Jibril di ko jàng moo ko jàng, ma di ko jàng bu mujj ma mel ne damay dégg Yàlla di ko jàng moo ko jàng. Loolu lépp ci Alxuraan. Kon li nga xam ne si naa wax na mooy Alxuraan muy xam géej xam-xam ñu ci génne ñeneen ñi doy waar wax nañ loolu. Dina Imam Razi nee na moom it woo na xam-xam boobu nga xam ne moom la borom al ilmu la ñuy wax lu gis na alal bi seetee li muy wax te muy wax lu tuuti la. Am na sax ñu dal ci koom ñu leen ki tuuti ñoo xam ne nee ñu feeñal bu mu feeñal lenn ci loo xam ne kenn waru ko war a wax, moo waral mu def taxaw boobu mu def loolu. Cheikh Ahmed Tidiane wax na ko. Ñi nga xamee ne Cheikh Abdou Aziz Dabakh jàngul dara, lu la jàng dara, te Ahmadou Ba ñi nga xam ne dafa bokk ci ñi gën a kawe ci ulama yi.
Ba nekk seen biir ndey, ba leen tërbiya ba ñëw ci àdduna, maa xam seen bopp leen mën a boobu sañ naa lekk addiya. Ñi mel noonu bari na. Ñi nga xam ne itam boo xamee ba dajeeg moom ñoom rek suñu borom far sa bàkkaar, ñu ma lekk addiya. Ñi nga xam ne itam boo leen ziyaare kenn du la bindal bàkkaar mukk, ñu ma lekk addiya. Ñi nga xam ne nag dañuy mbokk ci ñooñu, ndax nit bu fi jógee alalam dañ koy doon, ñu koy doon, ñu ko war a doon. Ñooñu dañu lekk addiya, waaye lekk seen addiya boobu, addiya yi jur saa ñu lekk. Doom itam ñaar la, doomu ruux ak doomu yaram. Doomu ruux am na ci taalibe lay am. Doomu ruux, ndax ruu yi ni mu waxee woon, ruu yi ba nga xam ne suñu borom bind na leen dëgg jëm ñi te waxanteeg ñoom ne leen alastu bi rabbikum, ndax moo seen borom. Keroog la ruu yi war a ànd xamante woon, ruu yi war a ramu, keroog lañ xamoon ñi ramu, ruu yi war a jiite mbooloo, keroog lañ xamoon ñi jiite ñi nga xam ne nit yi Yàlla lañ. Ñooñu nag daañu doonante ci baatin, du ñu doon ci zaahir, waaye daañu doonante ci baatin. Ku sa sëriñ faatu doo ko doon boobu doomam, waaye nag mën nga koo doon ci baatin, mën nga doon mbiram comme ni ko doom ci mën a doon. Doon nag dafa am ay charte. Bala ngay doon ci wàllu bi, dafa bokk seen deret méngoo, seen dox, maanaam seen buum méngoo, seen yëgin méngoo, boobaa da ko mën a doon bu fekkee ne jeex. Alquran nee na alladina amanu wa tabaatuhum zurriyatuhum bil iman alhaqna bihim zurriyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay. Gaa yi nga xam ne gëm nañ Yàlla dëgg dëgg, gëm Yàlla, seen doom ak seen sët jóg jaar seen tànk topp leen ca lañ fa jaaroon. Danaa yëkkati seen doom yooyu ak seen sët yooyu teg leen ci seen daraja yi maam yooyu, te du wàññi ci seen maam yooyu amoon dara, du wàññi seen daraja. Loolu ba tey Alquran bopp moo ko wax. Doon nag li ma wax ne doon ruux am na, dono yaram am na, dono ruux moo gën a dëgër, ndax dono yaram fii la yem, dono ruux moom àllaaxira la jëm. Wala yi dana fi jógee am ñeent fukki kenn du ko doon, wala mu am 100 kenn du ko doon, ba beneen waaye ñëw bu bokkul sax ci biiram wala ci askanam doon. Daal boole lu juróomi wàll yu yoroon wala fukki wàll yi jox ko benn wàll yi, te xamu leen sax, mën naa fekk xamu leen boobu yëpp. Ki nga xam ne nag taalibe wàll bi la, doomam la ci baatin, doomam la ci baatin mën nga lekk, bu fekkente ne gisuloo doomam ci saahir, mën nga jox addiya ci doomam ci baatin. Li ci nekk nag mooy doom ci baatin dafay kumpa, te doom ji ci saahir du kumpa. Doom ji ci baatin li muy kumpa moo di nit ki xamuloo nu mu dëggoo dëgg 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 ci iraadaam, maanaam ni mu nekk taalibe, ni mu ajoo ci sëriñ ba, lu dëgg lu wér la wala déet. Xamuloo itam ndax sëriñ ba nangu na ak taalibe wala nangu ko. Yooyu mooy li nga xam ne mooy ñaari doon lënt rek, waaye bu dul loolu mën na koo lekkee li nga xam noonu la ko kenn mën a lekk. Loolu mooy fontal addiya ci gàttal. Waxtu yi ñu ko defee dañuy ak
Ah, waaw, waaw, yow fàtte woon naa ko de, nan la demee nii?
Dañoo toogoon keroog ci Sofraco, ñuy toog di waxtaan ba mu yàgg, am suñ benn mbokku taalibe bu laaj ne ni ay nga amee ci
Ah, waaw, waaw, fàttali ko naa ko, waaw.
Jeex na. Dafay laaj mu ne ndax kaaba gi bis ñu ko tojee ba nekkatu fa, ba nit ñi dem. Fuqahaa yi tëral nañu masala boobu yàgg, jihataha wàlli kaaba ga. Wax nañ sax ba wax ne daañu ko toji ba wax sax ay tur, ba wax sax melaw ka koy toji, nee na ku njool lay doon, yeel yu sew, te mu nit ku ñuul la, ne ku dëkk Éthiopie, mais mooy toji kaaba gi. Bis bu ko tojee fa kaaba ga nekkoon la ñuy julli jublu, mooy jihataha wàlli kaaba ga, foofu la ñuy julli keroog rek.
Wax misaal ba tey roo ni muy demee, juróomi juróomi soppi waaye muy soppi ci diggante yaram ak bu ci nekk lu nit koy demee ak la muy xam ak la muy umpale ak la muy nekkee nit ki bu nekkee ci biiru leer ak bu génnee bay dund nekk ci di waxtaan ak nit ñi ak buy nelaw ak bu dee nekk ci bàmmeel ak bu dekkee ma xeex benn bu ci nekk mu wutee na mu fay na muy nekk te ak na muy nekk te ak na muy yëgee ak la muy ak la muy waxee. Ba sax moo gën a wér àdduna, waaye àllaaxira gën a wér, maanaam bis penc moom bu ñëwee. Ba yow ma am ñaar la, bu ndaw ak bu mag. Bu mag bi mooy bi nga xam ne mooy bis penc ba doomu aadama yi ñëpp, bu ndaw bi mooy kenn ku nekk sa bisu dee. Léegi nag yow ma xalaat kon ak tiyaaru barsax ci la bokk, tiraay bàmmeel ci la bokk, sukuraat ci lay tàmbalee ba keroog ñu àtte jaam yi ba ñëpp dugg seen kër. Gannaaw nit ki nag bu fekkee ne dugg na ci bàmmeel, rapport ruu ak yaram bi mu soppi ko, ndax na mu soppi ko ruu rapport ba mu nekkee ci biiru leer nga xam ne du yëg ngelaw, du yëg taw, du yëg lu yëngu, du gis dara, du yëngal dara, du xam aadawoo dara, ba bi mu juddoo di gis, di xam ne lu xew, di gaay nit ñi, di xiif, di mar, muy nelaw, du yëgati dara, mel ni nekkatu ci àdduna, te mu ngi mari leneen ci nekk changement bi muy changé moom ruu gi ak yaram bi mooy waral melo boobu mu def. Boo xam ne dem na ba tax nga xam ne ruu gi dafa tàqalikoo yaram bi, tàqalikoo boo xam ne matul, waaye tàqalikoo bi moo gën a tàqalikoo yi mu wees yëpp. Nga xam ne ruu lañu wax ne mooy yëpp, mooy gis, mooy xam. Li ko tënkoon, li ko tëj ba du gis, du xamati, mooy yaram. Boo xam ne nit ki yaay ruu gi moom ba mu génn, nga xam ne li dox diggante ak yaram ci buñ ko doon misaal mu mel ne xaawu xale bu woyof boo xam ne mu nga nekk tool nga nekk jàpp di jàpp di sam ci bàmmeel bi, ba nga xam ne la ruu ga yëg ñu ngi ko yëgee ci bàmmeel bi, waaye ruu ga mu nga amee meew malaayika di gis di tox. Bu fekkee nit Yàlla la day toxu dem fu ko neex di dem ko dikk. Bu fekkee itam du nitu Yàlla fi nga xam ne fa lañ ko doon, fa lañ ko doon mu nekk ko, bu dee bu leer day leeral béréb ba mu nekk, bu dee bu lëndëm dana lëndëmal ko fépp, xeeñal ko yëpp, du ko jóg, waaye day gis li xew lépp ci àdduna, day gis morom yi nga xam ne ñu dee li nekk moom ñëpp. Misaal nañ ay misaal yu bari ci lu mel noonu ci téere Cheikh Ahmadou Bamba bi di borom ñaari xaaj yi mu doon traduit ci silk. Silk mu ngi misaal benn nit boo xam ne bi mu deewee càngaay yi ñu ko sàngee dafa gàtt ba ëpp. Bi nga xam ne suul nañ ko, am benn nit Yàlla bu ko gis, gën ci gis moromam yëpp ñu ñëw di ko ziyaar, moom mu bañ a ñëw. Bi mu demee ba fekk fa mu nekk laaj ko lu tax sa morom yi di ñëw di ziyaar, lu tax doo ñëw? Mu ne man sama yére yi dafa gàtt, ndax dañ maa, bi ma deewee dañ maa sàng càngaay lu mat lu gàtt, moo tax nag fi mu ne li ma sol daal dafa gàtt, rus naa génn ànd ak sama morom yi. Ba kooku dañ ko sàngee ay yére tax ñu daal koy gisaat génn, mu sol yére yu rafet yu jot yu mat. Ak keneen ki nga xam ne beneen jigéen bi nga xam ne moom nitu Yàlla gi dafa romb ci armeel yi, jàll gis bàmmeel yi, gis kenn ku ci nekk lu mel na layu tege ci sa kaw bàmmeel nga toog tiim ko, muy xéwal yoo xam ne da ngay xéwal boo xam ne kenn mënu la ko misaal. Dara mu gis nag kenn koo xam ne tiimul dara, dafa sëgg rek mel ne kuy jooy. Bu ko laajee mu ne ko man am na maa nga amul doom. Mu ne ñii nga gis ñëpp, ñii ñu leen dikkal yëpp, seen doom ak seen mbokk, seen xarit ñoo leen koy ñaan, ñoo leen di ñaanal, ñaan boobu mooy xéwal bi ñu leen di jox. Man nag am naa doom, mag na ci waaye du ma ñaan dara, ndax moom fii moo dara may lekk. Mu dem ko góor googu dafa dem ci doomu kooku, waxante moom nekk ci ko mbir nan demee, mu sàkkal ko ay sarax ba tax moom ba mu ko gisaatee mu tiim la yone di tiim. Loolu dana wane ne kon nit ki boo nee du ma ko gis biir àllaaxira, àllaaxira mën ngeen fa gisee, mën ngeen fa gisee nag, mën ngeen fa bañ a gisee itam. Ndax gise gi sabab la, ñàkk a gis itam ay sabab moo koy waral. Waaye li gën a bari moo di néew yi daañu ziyaarante, daañu ànd ak di dem ci ay bërëb di ziyaare ak di toppatoo ji dara ak di dem ak a dellu ak di waxtaan li ñu lekk ci gannaaw ak li ci àdduna li ñu ko bàyyi. Loolu moom boo seetee jëmee daañu ko wax ba mu leer.
Lu wéral misaal bi benn leer.
Téere bu mag bi moo indi kooku wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ne jàng ko bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a mag. Imaam Ahmad ibn Hanbal ne gën na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku ma gis gént ma gis ndax seytaane moo ma làqoo. Nee na ma laaj ko lu gën a ci lu nit mën a def ngir gën a jege Yàlla, mu ne ko jàng Alxuraan. Mu ne ko jàng Alxuraan fekk nga xam ko, nga xam maanaam nga dégg ko wala nga ñàkk koo dégg, mu ne ko nga dégg ko nga ñàkk koo dégg. Kon booy jàng Alxuraan, soo ci xamul dara it, na nga teewlu teewlu ba wóor waxtaan te cër yi gën a tiim, nga xam ne yaa ngi wax wax, yaa ngi jàng wax Yàlla, teewlu na suñu borom di la tiim, nga teewlu sa taxawaay ca kanam suñu borom, nga xam ne yaa ngi jàng Alxuraan bu baax, ndax diisaay bi mu gis tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ma laaj ci moom, bu fekkee fekk na mu teg poosam ci kaw poos yi, bu kooku wàccu poos yi rek day daal di damm. Bu ma aaya ma laaj fekk wàcc ko gërëm gërëm ko attan day yëg, ndax diisaayu Alxuraan moom ci boppam xam ngeen ko dina bi ñu tàmbalee koo njëkk a saaga koo ñett ñetti yoon ci la koy mboq ba mu xam ba la dee dee itam, ndax diisaayu Alxuraan ngir Alxuraan mooy dugg. Kon nga gis ne ñun ñi koy jàng te lu mu féete kenn barke ba diisaay ba la nekk ci biir moo ñëwoon moo tax mooy firi ku koy jàng nag te bëgg njëriñ li ñëw ci yow, da ngay teewlu diisaayu Alxuraan ak màggaayu suñu borom, nga tiit sa cër yëpp tiit, sa xol bi tiit, nga ragal Yàlla, teewlu yaa ngi taxaw ci kanam Yàlla di jàng waxam ji nga xam ne moo gën a foor lépp lu mu doon, ndax Alxuraan kenn mënu ne Yàlla, kenn mënu ne du Yàlla. Boo ko defee yow mi koy jàng sa cër yëpp daal di nekk dana ci am yoon. Ñi nga xam ne benn nañoo ak yow ñëpp te dina déglu daal ci am yoon, te ñoom jànguñu waaye ñu lay déglu daal ci am yoon. Jinne yi nga xam ne jinne yi gëm nañu te dañuy wër di seet béréb jaamu Yàlla yi, ndax nit ñi ëpp daraja, gën leen a jege Yàlla, gën leen koo xam, gën leen, dañuy ñëw di déglu place sikkar yi ak place jàng Alxuraan yi. Nga xam ne bu ñuy jàng Alxuraan ku dégluwul mën na yàq sa jëf ji nga jëfoon jëf. Noonu Alxuraan di ba nga xam ne barkeem day sax ci koy jàng ba dem ci doomam, barkeem dana sax ci koy jàng ba dem ci mu jaxasoon, barkeem dana sax ci koy jàng ba dem ci mu toogaale. Rawatina ki nga xam ne bu ñu ko jàngee da nga jàng ba noppi ñaan suñu borom ñu jàng Alxuraan ji ma jàng, Yàlla nga nangu yoon bi te ful ko ngën ji ful, jagleel ko diw sàngam sama mbokkum jullit. Loola bu fekkee ne àggul déglu wala jëriñu dara kooka dara jëriñ kenn. Noonu Omar ibn As waxoon bi mu fi jógee, bi muy faatu, mu daal di génne daggin yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne doomam bu ma faatoo lii na ko def diggante maanaam ni ma sàngee ak sama yaram, lii na ko def sama bakkan, lii nga def sama gémmiñ bi samay nopp. Am na itam Da nga jàng tuuti, waaye jàng bu fekkee ni ci école rek nga jàngee, école moom programme la am, dañ lay jàngal lu la xamal islam, yaa ciy jógee, mu itteel la, nga gëstu ko bu baax, xam ko, jaxasoo borom xam-xam, la jaaxal nga laaj ko, wala ragal yàlla, jaamu yàlla ak méditation, di wéet di xalaat, yéene yi bu baax a baax a baax, loolu moo lay jox xam-xam. Waaye ñi nga xam ne noonu la muy nabi sallallahu waxoon ne teraanga yi ma gis melul ne rek ñaari kooki njar yooyu naan, waaye xam-xam itam demewul ne ñaari kaas yooyu naan rek dina ko daal di dem. Xam-xam demewul noonu, laaj na lu bari. Ñu bari ñuy ji nag di ñuy 80 at, di 70 at lu topp ci seen dund yëpp duñ ko jeexal ci xam-xam. Gëstu rek ak seet ngir bëgg a xam rek li yàlla wax, ngir bëgg a jaar ci yoon. Yoon bu fekkee ne waa joo xam ne buñ seetee li mu jàng lépp du mat 5 at wala 4 at, mu bëgg a tëb daal di ko bëgg a weddi lu mu wax, ndax na boppam dana réer réeraale ku ko déglu. Am na ci yu bari yoo xam ne ku amul baatu lislaam dëgg, ku amul baatu diine, daañu la yóbbaale, daañu la fukk, daañu la dugal ci loo xam ne ndax dañ lay wan loo xam ne dëgg lay doon, da ngay jàpp ne lii mooy dëgg bi, te boo jaaree ñu réer la. Bu leen déglu mukk ku la ne alquran, boo jàngee alquran nit yéene ko yoon te jëriñu ko, boo taxalee nit du ko jëriñ, te kon boo ñaanee nit du ko jëriñ, ñaan alquran la, lu tax ñuy jullee néew? Nit bu ñu nee jëf doo ko jëriñ, waaye jëf keneen mu ko jëriñ. Kon ku dee lu ñuy jullee, ku dee ku koy kon boo ko jullee, kon lu ñuy ñaanal ñu dee, kon ñaan lu muy jëriñ. Waaye ñun daal ñu may jàmm yooyu. Kon xam waaw, ay laaj. Lay laaj ndax mais bidaa la. Bidaa la moom yomb na, li ñu nekk sax bidaa la. Waaye du bidaa rek, kon bidaa muy tekki lan? Mooy loo xam ne bi ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la am. Bu ñu bàyyee bidaa du ñu jàng téere fiq yëpp, ni ñu jàngee ci téere fiq sàkk ko ay bunt di ko jàngale ci ay téere bidaa la, ci Yonent bi nekkee téere amul. Ni ñu jàngee tawhid bidaa ci fiq, ci ngay jànge julli, ci ngay jànge woor, ci ngay jànge asaka, ci ngay jànge jihaad, ci ngay jànge ngay jaamu, lépp loo jaamu lépp da koy jàng. Te téere yëpp ñu ko bind gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu bàyyee bidaa, dootuñu fekk kon maanaam du ma toog di ñeneen ñi gàmm di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di barkeelu ci moom, bu ñu bàyyee bidaa du ko def. Bu ñu nee islam daanaka li ci ëpp ñu taxaw lépp bidaa boo xam ne mën la ñàkk muy ñun daanaka sax ñun bu ñu seetee Imam Ahmad ibn Hanbal mi nga xam ne dafa xiroon ci roy Yonent bi ba du lekk xaal, nee ndax xamu woon nan la Yonent bi daa lekkee xaal. Fi mu ne bu ñu ko defoon du ma añ, xamul nan la Yonent bi daan añee ak lan la daan añee, du ma añ, xamul lan daan añee. Lan ci Yàlla naan kon du ñu añ. Duñu sol xaftaan, daawul sol xaftaan. Mbaxana mi kon duñ ko sol. Salaatul faatiha ak xasida yi ñuy tagg Yonent bi ak ñaan yi borom xam-xam yi di ñaan ak yooyu yëpp ñooy.
ay ngëneel la yoo xam ne lu ci nekk ci tuyaaba kenn xamul nu mu toll. Ka benn bi ci nekk ka ko feeñal, bu fekkee ne ko moo ko yonent bi sallallahu moo ko jox, yonent bi moo ko jox. Kon ñi ko xam gaa yi ñoo ko tuddee bidaa, waaye ñun duñu ko tuddee bidaa, ñun ñoo ko tuddee bidaa. Ndax buñ ne ndax ki wax ne yonent bi ko jox, ñun xam nañ ko te gëm nañ ko, gëm nañ wax dëgg te yonent bi moom lu mu joxe mu ne ko tuddee bidaa. Kon man sa affaire du ma ne bidaa boo ne bidaa loolu mat na. Waaw, ban mooy
Ñaari tànk ñu ko gàtt. Waaw. Nekk taxaw ci gis ko mu bég lool. Di dugg ci moom wax fay wax ci man.
Loolu la bari na, daan nañ ko andi bu baax, daan nañ ko ci ak yu mel noonu, ndax doomu aadama ñu wuutee ci àddina, ñu wuutee ci àllaaxira. Alxuraan ne wal aaxiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiilan. Xam ngeen ne nit ñi ni ñu wuutee ci àddina ci lépp, ni ñu rawantee ci àddina ci lépp, benn waar nee na àllaaxira la. Gis ngeen ni ñuy ëppantee wërsëg, ni ma koy waxee toujours, ni ñuy ëppantee fan, ni ñuy ëppantee ay melo ba yu baax, ni ñuy ëppantee kàttan, yooyu yëpp nag àllaaxira la rawee ñe. Àllaaxira am na ñoo xam ne bu ñu fa nekkee, dañ boo gisee gis leen dañ naan la man buur laa, man buur laa, ñii dañ naan la maa ngi ci xéwal, ñii dañ naan la man kilifa bu mag laa, ñii dañ naan la man de maa ngi ci jàmm, fi mu ne de maa ngi nekk, mu ne neex la moo gën a ma nekkoon. Ku ci nekk ca la ko defee. Dina am daal li xam nekk ci Ihya Ulumuddin, benn wàllu boo xam ne dafa génn gis ñetti nit yoo xam ne jóge nañu. Kenn ki bi mu ko gisee, kenn ku ci nekk tudd na turam, mu di Imaam Ahmad ibn Hanbal ak Bishr al-Haafi, mooy Bishr ibn Haaris, ak Sahl ibn Abdullah, déedéet. Xam nga Bishr ibn Sahl, fàtt naa daal kan la ci jaam yi. Kii dafa toog ci béréb bu tedd a tedd a tedd. Ay malaayika di ko leel ñam yi gën a neex. Muy xew rek. Mu romb ko, fekk waa bi nga xam ne dafa toog amee bunt bi, amee ay lu mel ne ay gardien, fu mu ne ne dugg, ñu dugal ko, fu mu ne bu mu dugg, du dugg, ñu jëm ci Yàlla. Fu mu ne ne dugg rek, ñu bàyyi mu jàll, jëm ci suñu borom. Fu mu ne téye leen ko, ñu téye, fu mu ne wàññi leen ko, ñu wàññi. Mu wees kooku ak ci jiwaat yoo xam ne dafa ne jàkk rek suñu borom, du xet, du rab, du def dara, du ko xool rek suñu borom. Nga gis naa ni seen dara yi ko fàtte ñoom ñëpp ñu texe leen. Xam nga ne ci doon lekk, ci am sañ-sañu bàyyi kii mu dem, téye kii moo ko ëpp daraja. Waaye kooku it ki ne jàkk suñu borom moo ko ëpp daraja junni yoon, fanweeri junni yoon. Noonu gaa ñi fi jógee, seen misaal ni muy demee, bu fekkee ne Yàlla dafa la xamal, daf lay jox misaal jamono. Li nga xam ne daf laa wax ne nga ne kooku, lii ci la wax bu ma fàtte. Loolu jox mu gàtte yi mu ne. Waaw, waaw, waaw. Waaw. Ajana. Aqul lahu min al-xuddaami wa inda zawjaati bila xalaami mu ci makaani moom rek. Jaam bu nekk ca àjjana da nga am 1000 serviteur. Xawul ay nii da nga ci am 72, lu ci def ñeneen. Mu àjjana dafa nekk da nga am ay gàtt. Kooku dañ ko waar, waar la, waar bu xóot la, bu jaral. Waaye xam na ko. Waaw. Ci leen dégg yi wër moom. Te loolu lépp nag li leen may doole mooy bari gi ñëpp marché ci rek, waaye du dara ñu jaar ci yoonu safara rek. Ndax yoonu safara mooy liberté, lu la neex def. Adduna sijnul mu'min wa jannatul kaafir, ku nekk dégg na ko. Adduna mooy kaso jullit. Lu tax mooy kaso? Mooy dafay bari mu wattandiku liberté yëpp ci nit, ndax boo libéré rek seytaane fukki sa nox bi dina jaarale fu gën a bon. Boo libéré rek lu la neex sol, lu la neex lekk, lu la neex naan, Safara rek nga jaar, boo wëññikuwul ca nga jëm. Nan la foofu doy na.
Li def ne day sàkk Waaw, day sàkk leeral ci li suñu borom di wax subhanahu wa taala, maanaam muy melal bis penc di wax ne wa tada'u kullu zaati hamlin hamlaha.
Ñaareelu laaj. Waaw.
Maanaam loolu lay sàkk ab leeral daal, ndax dafa jàpp ne maanaam foofu di fa ëmb daal.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Suñu borom di melal fii ci yawmal xiyaam bis penc ba. Nit mën a baril ba sax doo am sëriñ te mucc ëllëg te doo dajeeg ay ñaawteef te da nga àgg. Kon nag Yàlla lu am solo la, pour Yàlla moom lu am am solo la. Bu guddi mel ni bii nag ak ku ko dundal nga am yaakaar. Bu ko waxoon léegi rek, ñaan suñu borom nangul nu ko, boole ko ca jëf yi mu nangu, te wan ni yeewee ki nga xam ne mooy borom guddi gi mu ëllëgee jàmm. Mu di yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam.